Mais yow Zeyna, man ak yow ñoo doon waxtaan démb ba barki démb, nii waxtaan waxtaan bu sérieux, joxante rendez-vous fii tey, nga ñëw indi sa changement bu gaaw bi, lan mooy sa problème?
Xam nga lan la, yow da nga luus, li ngay wax ak li ngay def du benn.
À chaque fois bu ñu tuddee Rima ak Binouche da ngay changer sa xar kanam, dama ciy gis beneen latire. Lan mooy sa problème?
Mais doom day, loolu lan ngay wax ni ban changement nga fi gis? C'est juste que ñaar ñoo xamante ni biñ dalee ànd ak léegi, bi ñu nekkee tout tànk la ba léegi, man ñoom laa xamandoo. Naka la nit mën a jógee fee di ci wax lu ñaaw pour ñoom ñoo ñu séparé wu? C'est-à-dire loolu laa mënul comprendre quoi man.
Man sama devoir rek laa def. Te Amadou, da nga nekk sama borom kër ba pare. Amadou, tette nga ma, xamal nga ma àdduna, te jàngal nga ma lu baree baree bare. Kon tey man nu ma mel rek dama naan yow la.
Jàppal la 14 incha allah ñu def sëy bi, wax ji jeex.
Bibi, kan ngay takk la 14? Man.
Waaw, yaa fi nekk di ñaxtu.
Oh Bibi, kontaan naa.
Ñu koy kontaan na, ñu koy bisu.